خدمة ترضى وتختار. يا رب صل على المختار والنبي عنه رداء الله عبد وداع.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Seex Mamadul Muntaxa. Ñu di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér, bari mu sumb ci yoon wi mu àggale ko ak jàmm, ànd ko mbooleem kilifa diine yi, waaye rawatina taalibe Seexul Xadiim yi. Ñu ngi ziyaara mbooleem membre Wakana Haqqan fépp fu ñu nekk ci kaw suuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Mu mel ni ñëwaat nañ ci suñ ñaareelu plateau bi nga xamante ni mooy spécial Laylatul Xadar. Laylatul Xadar nag, bu ñu ko waxee, xel yépp day dem ci daara ji, daara Wakana Haqqan, taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy taxaw ngir dundal bis bu tedd boobu, rawatina guddi gu tedd googu nga xam ne alxuraan ci la wàccoon. Ñu sekk ceeg lenn ci jëwriñi liggéey bi, ku ci mel ni adjoint jëwriñ Sëriñ Fàdilu Jeng. Kon Sëriñ Fàllu, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, joxal kenn ku ne tamit sa wàccuwaay, dina baal àq tamit si weeru tedd, dina baal àq.
Jërëjëf Sëriñ Fàdilu Jeng, adjoint jëwriñ. Kon noonu it la ñuy darale ku ci mel ne sëñ Ibrahima Fati bi jiite organisation liggéey bi, mu nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Mbay, ñu ngi lay fay nuyoo, nuyu jëwriñ Sëñ Fallou, soxna Jaara, soxna Ndey Tuuti, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi ak mboolem fépp fu jullit nekk rek.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Fati. Ñuy xamal ñëpp Sëriñ Ibrahima Fati moo jiite lenn ci organisation liggéey bi. Kon soxna Maam Jaara mi nga xam ne moo jiite lenn ci soxna yi, kon bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu jëwriñ yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Jaañ. Mu mel ni soxna Maam Jaara ji mi moom moo jiite mbooleem soxna yi nekk ci biir liggéey bi. Kon dañuy jox adjoint soxna Ndey Juuf mi nga xam ne moo jiite lenn ci tuur tànk yi di soxna yi nekk ci biir liggéey bi. Bisimilah soxna Ndey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñooy nuyu waa daayira bi yépp, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf. Kon ñu ngi leen di fay am nuyoo bu baax a baax a baax. Ñuy wax ni ñii la ñuy sekkal waxtaan, ñuy suñu gan yi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci spécial Laylatul Xadar. Mu mel ni dañuy njëkkanteeg waxtu wi, commencé ci adjoint jëwriñ Sëriñ Fadilu Dieng. Sëriñ Fadilu Dieng, ginnaaw bi ñu la daralee ba ziyaara ba pare, ndax mënoon nañoo xam Sëriñ Fadilu Dieng mi nga xamante ni moo jiite lenn ci liggéey bi, xemmeemteef gi mbooloo mi am ci moom ba jiital ko, ndax mënoon nañoo xam xemmeemteef boobu lan la?
Waaw, jërëjëf jëriñ Mbay. Daanaka dama xam Wakana Haqqan moom, daanaka xel yëpp tamit dañuy bég, ndax lan Wakana Haqqan li mu leen jëriñ ak Wakana Haqqan tamit li ñu def tamit si ñoom. Njiite mbooloo tamit kenn ko tamit xam na ko, yomb na yombut, waaye kenn ku ne te la nga xam ne maanaam suñu borom may na la si tamit nga nekk ca, mu leer tey amul ñoo xam te it ñoo nekk tamit sa kanam, am ñoo xam te ñoo nekk sa ginnaaw tamit. Kon li ñuy wax saa su ne rek, da ngay maase boole ñëpp, ndax mbir kat moo demee noonu. Te mbirum daara kat dafa nekk loo xam ne lu yaatu la, te rawatina daara Wakana Haqqan, ñëpp ñoo xam ne si ni nekk nañ ci tamit, muy góor muy jigéen, képp koo xam ne maanaam bis jotee rek maanaam na nga si yëg loo xam ne si nii maanaam lu am solo lay doon tamit yow sa jëm, ba na nga si ñaq-ñaq loo xam ne si nii sax foo ko jëlee saa su ne rek doo ko xam, ndax saa bu jotee rek di dikk rek mooy bis bu tedd boobu rek moom suñu borom dana si xéwale xéwale goo xam ne si nii da ngay xam ne maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa dong moo wóor.
Jërëjëf Sëriñ Fallou. Mel ni damay des ci yow ba léegi.
Kenn ku ne xam na ne jiite mbooloo yombut, rawatina nga jiite ñi ci ëpp di ay tuut tànk, ñi ci ëpp it di ay xale yoo xam ne dañoo toll ci buntu àdduna di jàng, ñenn ñi toll ci liggéey, te ñu ne jëwriñ ju ne sàmm la ci li mu jiite. Anas jëwriñ, yow nan ngay doxaleeg sa membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi te nga am roo walloo ñoom, muy teg leen ci aw yoon ba xemmeem teefleeloon liggéey bi, ba comme ni nga xamante ni mbooloo yenn yi ni ñuy doxee, mbooloo bi di ko mën di doxee?
Waaw jëriñ Mbay, foofu lañ fi dolliwaat rek, ñun dañuy dollee sant Yàlla bu baax a baax, ndax gëm nañ ñu ñun dañoo ak jagle tamit ci tuut tànk yi, ndax tamit ñu neex a jubbanti lañ, te ñu neex tamit teg leen teg tamit ci yoon lañ. Képp maamul boo xam ne nekk na ci Wakana Haqqan ci tuut tànk rek, maa nekk loo xam ne da nga koy sant, waaye nekk loo xam ne da nga koy def loo muy bañ, te saa su ne tamit da ngay bëgg leen sax ñoom ñu defal la ko. Kon loolu ñun Wakana Haqqan ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maanaam tette xale tamit lu jafe la, waaye di si fàttali sama bopp ak képp koo xam ne tamit jiite nga tamit, ñi xam ne xale moo yor, maanaam xale moo yor xanaa lu bare bari tamit ci réew mi. Kon saa su ne tamit bu ñu bañ di tàyyi, bu ñu bañ tamit di toqi tamit, saa su ne li nga xam ne bëgg nañ ci lu baax, saa su ne tamit nañ leen ci nàmbatal, di leen ci dimbali, di leen teete, ndax ëllëg kat njariñ lay doon si ñun ak mboolem jullit tamit.
Jërëjëf jëwriñ Fadilou Dieng. Mu mel ni xale moom mooy doon mala magu ëllëg, te it nee nañ wax ma samagu ëllëg, wax ma sa ndawi tey, ma wax la sama gi ëllëg. Kon dañuy jàll ci Sëriñ Ibrahima Fati mii nga xam ne moo jiite lenn ci organisation liggéey bi. Sëriñ Ibrahima, daa mel ni mbooloo organiser leen jafe na, ndax ñii seeni jikko du bokk. Nan la ngay liggéeyee ba kenn ku ne bu ñëwee nga teg ko ci yoon ba li nga bëgg nga am ko? Ndax dañ na kat sàmm bu dee sàmm ay jur, kenn ku ne ak yat wa mu lay sàmmee. Kon kenn ku ne dina indaale aw sikkam, waaye sikk woowu bu ñëwee nan nga koy dékkoo ba yow li nga bëgg ci moom nga am ko?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbay. Loolu yaakaar nañ ne ci déggin jafe na, waaye daara ji ñoom am nañ taxawaay boo xamante ne nit ki ak jikko joo mënta mel ak noo mënta mel, boo ñëw ci daara ji dinañ mën a jëflanteeg yow ba nga doxee ni nga xamante ne noonu la di daara ji doxee. Loolu nag xëy na ci fondement liggéey bi ci la tàmbalee, mooy jëwriñ yi nga xamante ne ñun ñoo ñu tàggat ba tey jii ñu mën di jëflanteeg ñëpp. Dëgg la, organiser doon na lu jafe comme ni nga ko waxee, waaye yow mi nga xamante ne yow lañ jiital, foo nga yaatal sab xol, maanaam ngay bañ di tayal tey mën di maslaa ak nit ñi. Maslaa bu moo tax ngay mën di waxtaan ak ñoom ba kenn ku ne fi ni nga bëgg mu doxee ko mu di ko di doxee. Te wàllu woo tamit ñu ci sant bu baax a baax a baax ci biir mbooloo mi, ndax xëy na ci biir mbooloo mi ñi ne ci mbooloo mi am nañu ab bëgg ak yitte ju kawe, tax na ba daanaka lépp loo leen wax rek doo leen ko waxaat.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Mel ni moom mbooloo organiser leen du yomb. Am na ñoo xam di nga wax ak ñoom ñu dégg, am na ñoo xam ne faaw nga jëf jëm ci seen kaw ñu door laa mën a dégg. Waaye rawatina bis bi nga xamante ni moom la daayira bi di faral di taxawal, nga xam ne moom lañ ko xamee muy Laylatul Xadar, te kenn ku ne xam ne Laylatul Xadar organiser ko yombut, rawatina période koor lay doon. Ndax bis boobu bu ñëwee nan ngeen di taxawee yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci organisation bi ba bis bi réussir 100% comme ni ngeen ko bëggee woon ba échec du ci am?
Jërëjëf sëñ Mbaye. Waaw, loolu lépp comme la ñuy faral di wax rek, daara ji moom daanaka seen bëgg ci sëriñ bi ak seen bëgg ci lu baax, yaakaar naa ne maanaam toll na leen foo xamante ne buñ xasee ba dajale bay liggéey rek, rarement lañ ci am benn jafe-jafe ci biir loolu daal. Ndax comme li nga wax, Laylatul Xadar moom toll na foo xamante ne yaatu na yaatu goo xamante ne nit ñi fay daje, macha Allah, Waaye lépp organisation avant la, ba daanaka kenn ku nekk boo ñëwee dañ lay waajal ba mbooloo mu nekk bu ñu agsee fu ñu mën di toog, ba daanaka ñi nga xamante ne tey dañoo ne ci wàllum duruus bi ak ñi nga xamante ne dañuy déglu, daanaka duñ bokk fu ñu nekk.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Mu mel ne daa am ci point boo dugg muy durus, ndax kenn ku ne xam ne Sëriñ Touba moom lépp lu ko waaye di defar, alxuraan moo ciy jiitu, alxuraan moo ci mujj. Bis bi bu dee bu ñëwee wala bu weer wi teroo rek, ndax da ngeen ni soññ mbooleem ku bokk ci daara ji mu lu mën ci limub alxuraan wala xasida wala salaatu alal nabi bu mën mu def ko, wala dañuy bàyyi ba ca guddi ga bu ñëwee ñu dundale ko ca biir daara ja? Ñuy taxawtu foofu am ñenn ñu ñu ñaanal ñoo xam ne dañ daan bokk ci liggéey bi, ku ci mel ni sëriñ Modou Mamoun moomu nga wax, sëriñ Modou Mamoun moom si Ibra Ndar, nga xam ne ndëgg ni daaw fi la ko fekkoon te suñu boroom def ren mu ñibbi àjjana. Ñuy ñaan suñu boroom jéggal ko, wonale ko maamam si Ahmadou Bamba. Waaye it koo xamante ni bàyyi la woon ci liggéey bi, muy suñu baay Baay Alaa Jeng, nga xam ne li ëpp ci liggéey bi këram lañ ko daan defee. Suñu boroom def ndege ni daaw mu fi woon te ren suñu boroom def fekku ko fi. Ñuy ñaan suñu boroom dajeeg njéggalu suñu boroom, suñu boroom jéggal ko ci njéggalem gu yaatu googu. Kon li ma la wax sànq rek ci alxuraan ci ak xasida gi, nan ngeen ci taxawee?
Waaw, jërëjëf sëñ Baye, ndax ab daara moom boo xasee ba tudd rek daan na mate na ko, mooy barab boo xamante ni fu ñuy jàngee. Te it daara ji moom suñu borom dogal na ni bépp événement bu ñu mënta organiser, balaa moo yegsi ci la ñuy tàmbale durus bi. Ci misaal, comme leetar xar rek ngeen ci la ñuy waxtaan nii, su ma juumut ba ñu mësaan defee màggal Kazu Rajab ba pare, ci lañ daan tàmbale durus bi nga xamante ni mooy jëm ci leetu xadar. Lépp na ñu si jiital alxuraan, ndax fii ni fi membre yi daje, kenn ku nekk ñu am jukki yi ñu la jox, saa boo xëyee nga ci jaayante di ko jàng. Noonu la ñi membre yi nga xamante ñoo ne Touba tam noonu lañ koy taxaw ak ñi nga xamante ñoo féete wàllu Ndakaaru. Ba daanaka balaa ñu ak ci bis bi, daanaka li ñu daan jàng ci ay kaamin moom daana taxu lool. Xasida yi tamit noonu, mbooloo mi bari na ci mbooloo ñoo xam ne kenn ku ne am na xasida bi nga xamante ne moom nga taxool, moo nga def comme sa xarit, saa boo xëyee dañ ciy nekk, balaa ngaa tëdd ci la dañ ci nekk. Ñoom it durus yi nga xam dañ koy durus tamit dañ koy waajale bis boobu.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Kon day mel ni taxawaay bu am solo la ci daara ji di taxaw ci guddi googu ngir màggal ko. Mel ni membre Wakana Haqqan yaatu nañ fu ne, ñu ngi Touba, Dakar, fenn fu ne membre yaa nga fa. Kon daa mel damay taaxelu ci yow, ñëw ci soxna Maam Jaara Jaañ mi nga xam ne moo jiite soxna yi. Soxna Maam Jaara, kenn ku ne xam na ne ay soxna jiite leen jafe na, ndax gengante du ñàkk ci seen biir, tongontoo du ñàkk ci seen biir. Ana nan nga jiitee soxna yooyu ba tey yow li nga bëgg ci ñoom nga am ko? Ndax gis nañ ànd bu rafet ngeen ànd, te it déggoo ngeen, nekk ngeen benn. Loolu ban liggéey nga ci liggéey?
Waaw, jërëjëf Mbaye, yaakaar naa wax nga lépp, ndax ci say biiri wax nee nga soxna yi soxna yu neex a jubbanti lañ, ñu neex a àndal lañ. Dëgg la nag, comme ni nga ko waxee, jiite moom yombul, rawatina jiite ay jigéen. Ci biir jiite googu mu am ñoo xamante ni dañ la féete mag, am ñoo xamante ni dañu nekk sa maas, am ñoo xamante tamit say rakk lañ. Te ku ne xam ne jigéen ak ay jikkoom, ku ci nekk ak sa jikko bokkul. Mais nag wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi yàgg na yàggul, mais mënuma teg sama loxo loo xamante ni mën naa lii moo ma naqare ci soxna yi, ndaxte nag lépp daanaka ñoom ñoo ma ko yombalal, ndax nit mën nga ko jiite ba pare di ko fakastal, mais ñoom loolu yëpp daanaka mën naa ne musuñ du seen problème daal. Neex nañoo jiite, ndax di ma ko jàppee rek, jàpp naa ne moom mbubbu jiite bi wala moo jëwrin bi mbubbu la rek boo xam ne bu ñuy sol la, mais nekkul loo xamante ni maanaam dañ leen a ëpp pësteef wala dañ leen a gën a bëgg liggéey bi wala dara. Maanaam daal jàpp nañ ci xam ne ñoom ñëpp ay jëwrin lañ, bala ñoo def dara dañ ciy waxtaan, consulter suñu rakk yi, jiital leen lépp tamit ñu jiital ko, jiital ci respect daal maanaam.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Jaañ. Mu mel ni ku wax soxna wax ko ak liggéey, liggéeyu biir këram, te kenn ku ne xam ne bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy Laylatul Xadar, kenn ku ne xam ne la ëpp ca bis ba la koy yembar soxna yi lay doon. Soxna yi nan ngeen ci taxawee Ba ku xëy dagg sa yitte ñëw ci yitte daayira bi, def ko comme ni ñu ko bëggee ba mu mat, nga delluwaat ci sa yitte bopp. Taxawaay boobu nan ngeen ci taxawee bu dikkee?
Waaw, taxawaay boobu tamit mën naa ñoom ñoo ci def lépp, parce que buñ demee ba Laylatul Xadar, ñoom déjà xam nañ leen di xaar, muy veille bi, préparation bi ak jour bi yépp. Ndaxte buñ demee ba jàpp Laylatul Xadar, mën naa ne buñ bis buñ duggee ci koor gi rek, daanaka ñoom préparation yépp dañ ciy nekk. Heure bi ñuy jóg di dem di dugg ci kër yi di préparer lépp, ñoom daanaka kenn du xaar sax kenn woo la, ku ci nekk da nga koy def sa yitte. Ba ci buñ demee ba ci jour Laylatul Xadar bi tamit, nga xam ne mooy liggéey bi, mën naa ne veille Laylatul Xadar bi ci guddi gi, ñoom ñëpp daanaka ci la ñuy préparer li ñu war a togg, bagage yi nga xam ne nañ ko soxla. Buñ demee ba ci jour bi tamit, ñu war a xëy ñun ñëpp ne ci liggéey bi. Ba tey tamit kenn du xaar ku la woo, ndax ku ci xëy rek li nga war a def sa kër di nga ko def déjà balaa muy naaj nga ñëw. Te ku ci nekk boo dikkee di nga xam maanaam fañ la soxlaa. Soxna yëpp nag, maanaam jour Laylatul Xadar amul séparation, ñëpp ci waañ bi lay nekk fa ñuy toggee. Te bu ñu fa nekkee doo ne kenn defal lii wala kenn def. Ku ci nekk rek boo duggisee ci kër gi, xool kër gi ni mu mel ak bagage yi yëpp ni mu tegoo, di nga xamante ni man kat fii laa mëne, foofu laay nekk. Noonu lañ koy jàppoo ba nga xamante ba liggéey bi yëpp jeex, jaar yoon, ku ci nekk delluwaat sa itte.
Jërëjëf soxna Maam Jaara. Waaye boo xoolee yéen soxna yi, bokkoo leen fu ngeen ne, ñenn ñi jàng génn na leen, ñenn ñi boroom kër am nañ ko génn. Ndax da ngeen am ay cellule yoo xam ne tey fu leen mbooloo mi soxlaa da ngeen ni dagg lépp ñëw, wala da ngeen am cellule yoo xam ne dafa ngeen di daje di waxtaan, wala da ngeen di bàyyi ba weeru koor gi jot rek yéen ñëpp ngeen ñëw daje ci daara ji, bu ko defee ngeen mën a toog di waxtaan? Parce que Laylatul Qadr gi moom mënoo koo waxtaanee 2 fan, 3 fan, waxtaan wu yaatu lay doon. Loolu nu ngeen ci doxalee?
Waaw, loolu tamit maanaam amuñ ci réeroo benn yoon, parce que donte dëgg la léegi tasaaroo. Waaw, boo xoolee soxna yi léegi tasaaroo na, ñu néew ñoo fi nekk. Ñi génn nañ dem continuer seeni jàng feneen, ñii tamit génn nañ dem seen ay kër borom kër. Mais ba tey mën naa ne réeroo mësul am, parce que donte gisante wu ñu ngi déggante chaque jour 24 heures sur 24. Am nañ ay groupe WhatsApp yoo xamante ni soxna yi ñu ngi ci, donte xale yi néew ci, mais ñi nga xamante ni mag ñi nga xamante ni mën naa ne ñoo ko fondé woon, nga xam ne ñoo jiite gone yi, ñëpp ñoo ngi ci. À chaque fois dañuy waxtaan, ba su Laylatul Xadar sax dañ ciy waxtaan. Da bu fekkee Laylatul Xadar day jub si nag, da di maam loolu day nekk gën a nekk à la rigueur, parce que soxna yi nga xamante ñoo fi nekk, lu mel ni soxna Dieng moo fi féete ak Kiné ak Njéeya, ñoom ñoo fi nekk, ñooy doxal lépp. Ba ci daaw Laylatul Xadar bi, 2 at yi yëpp mën naa ne fekkuma fi, damay bàyyi ba jour Laylatul Xadar ma dikk, mais duñ am benn réeroo. Lépp loo xamante ni dañ koy def, bu ñu waree ndog ne dañuy dem kër diw wala dañoo war a doxi nangam, loolu noonu dinañ ma ci consulter, ñii lii ak lii lañ bëgg a def. Ko defee man tamit ba jox leen seen xalaat, ñoom tamit jox ma seen xalaat, ñu xool nuñ def. Noonu daal lañ koy doxalee ba nga xam ne réeroo du am. Ba ci ñi nga xamante ni génn nañ fi tamit, neewatuñ ci réew mi, ak ñi nga xamante ni ñu ngi seeni kër borom kër, mënatuñoo teew, maam daal dara du leen ci ump daal.
Jërëjëf soxna Maam Jaara. Kon am ngeen ay groupe WhatsApp yu ngeen di déggante?
Waaw.
Kon jërëjëf. Kon soxna Ndeye Diouf, soxna Ndeye Diouf, yow yaay adjoint soxna Maam Jaara Jaañ, yaay deuxième jëwriñ, féete nag ci wàllu tuut tànk yi. Tuut tànk kenn ku ne xam na ne xamul lu dul lu ko neex. Yow nan ngay composé tuut tànk yooyu ba yow nga am li nga bëgg ci ñoom, ba nga xamante ni mboolem loo soxla woon rek dina ñëw ci ñoom?
Waa jëwriñ Mbay, ñoo ngi ziyaaraat bu baax, di am mbégte ci dalal bi ñu dalal ci plateau bi. Ñoo ngi tont ci sa laaj bi, ndax jiite xale dafa metti, sàkkantuma la tout tànk ya nga xam ne xamaguñu dara ci seen àdduna. Mais tamit neex na ci ñun benn côté, ndax ñun dañoo doon ay tout tànk, doonaguñ mag. Am nañ ay mag yoo xam ne ñu ngi ci daara ji, dañoo jël lépp teg ko ci suñu ay loxo pour ñu jiite xale yi. Duñu def lu nekk lu dul ni ñu suñu mag yi doon jiitee ci daara ji ba tey fu ñu dem ñu mën ñoo naw, ba tey fi poste bi ñu am ñu mën ñu koo jox. Dañ leen di jiitee noonu rek ba bu ëllëgee li ñu bëgg ci ñoom ñu am ko.
Jërëjëf soxna Ndeye Diouf. Mu mel ni tout tànk képp ku xam danga ko war a xam ci jàng, ndax ñooy doon magum ëllëg. Ndax buñ jëmee ci liggéey bi, yow lan nga leen di soññ pour seen jàng moomu noonu ñu fonk ko, Waaye fonk it liggéey bi nga xam ne mooy daayira bi, waaye daayira bi tamit du leen occupé ba bëgg a yàgg seenum njàng. Yow boo wéetee ak ñoom ci côté boobu noonu, lan ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, man xale yi bu ma wéetee ak ñoom, même bu dul daayira sax, su ma dajee ak ñoom damay waxtaan ci ñoom ci wàllu daara ji pour que seen xel gën a mën a nekk ci daayira bi. Bañ na ko ba ñoom àllarba bu jotee sax, bu daayira waree am, ñoom ñooy ñëw ba suñu kër jël si ma. Xam nga ne loolu jafe na. Fu ñu toll rek maa ngi leen di soññ ci njàng mi ki yépp, waaw.
Kon foofu amoo fi jafe-jafe. Waaye lu mel ni plateau Laylatul Xadar, daara ji di def Laylatul Xadar, kenn ku ne xam na ne bu jubsee boo doon liggéey juróom di nga liggéey 10, te kenn ku ne xam ne tout tànk yi kenn ku ne faawu nga dem ci seen waajur waxtaan ak moom ni ñu bëgg taxawee Laylatul Xadar gi. Loolu bu ñëwee, ndax daa am ñoo xamante ni ab équipe la booy àndal dem ci kër tout tànk yi waxtaan ak seeni waajur ci Laylatul Xadar gi ak guddig Laylatul Xadar ga, tout tànk yi nan la ñuy comporté woo ci daara ji?
Waaw, Laylatu Xadar moom bu jubsee, maanaam koor gi bu ñëwee rek, mel na ne waa daara ji amatuñ jot, ndax suñu itte yëpp ci Laylatu Xadar lay doon. Dañuy jàpp heure bu ñu ndogoo, ñu jàpp benn jour ñu ànd ak ñoom Maam Jaara, ñu dugg ci kër yi, ñoom jiyee ñu dugg ci kër yi di laajte wàllum àddiya yi, affaire yooyu noonu. Même guddi Laylatu Xadar gi, su xale yi ñëwee sax, dañ leen di dalal ñu toog. Wax dëgg sa Yàlla am bu ñu toogee nag moom, nekk nañ daal ñu neex a dalal moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Waaye dañ ne xale boo ko mënee wax mu def ci yow ma koy wax la. Kon dañuy taaxelu foofu ñëwaat ci jëwriñ sëñ Fallou Dieng. Sëñ Fallou, day mel ni li ma la waxoon sànq rek, jiite mbooloo yombut, waaye rawatina Laylatul Xadar gi nga xamante ni moom la ñuy def, ndax organisation góor Yàlla yi, organisation soxna yi ak mboolem poste bu ne ci biir liggéey bi, loolu jëwriñ war naa saytu poste bu ne, bu ci sooxe, bu ci dox ak bu ci doxut. Moom jëwriñ, yow nan ngay def ba poste yooyu noonu nga xam yi dox ak yi doxut ci bis bu tedd boobu ñu dënmal?
Waaw, jërëjëf jëwriñ Sëñ Mbay. Waaw, li may dolli foofu rek mooy li may wax sànq rek. Ñun Wakana Haqqan xanaa nañ dollee sant Yàlla bu baax, waaye xale bu gën a tuuti si Wakana Haqqan moo la gën a bëgg Wakana Haqqan. Moo tax saa su ne bu ñuy def dara rek, ñun jafe-jafe dëgg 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 bi am tamit tuuti lay doon, ndax jafe-jafe tamit moo tax ñàkk tamit si liggéey, ndax fekkee ku tedd gi moo dem ba am ay jafe-jafe si moom tubaab bi, kon rawatina ak loo xam si ni tamit liggéey Wakana Haqqan la wala daje yi ñuy daje si biir daara ji. Te noonu tamit ni ko mbokk taal yëpp waxee rek, maam lu am solo la wàllu soxna yi, wàllu góor Yàlla yi. Dikkaat tamit si wàllu soxna yi tamit, ñoom jàmbaar lañ loolu tamit ci liggéey bi, te dinañ ci gën a encouragé bu baax a baax, ndax nit ku ne tamit ca la nga xam ne da ngay yëngu saa su ne tamit nga si fàttali sa moroom, kon loolu tamit tawfeex la. Te saa su ne tamit loolu lañ leen di ñaanal, ndax daanaka ndawkat pour nga jubbante ko tamit lu jafe la, ndax dégg nga ñuy wax tamit ak ndaw rek nga mën a jubbanti saa bu nekkee ma ngay mën a tege si yoon, ndax bantkat ba muy tooy nga koy jubbanti, waaye bu bàyyi ba mu wow nga bëgg kaa jubbanti, damu damu dong dana sa bari. Kon ñu ngi tuub baax a baax, jëwriñ.
Jërëjëf jëwriñ. Kon dañuy dem ci sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima, question bi ma lay laajaat, kenn ku ne xam ne organisation liggéeyam, rawatina organisation lu mel ni Laylatul Xadar, organisation bi ñaar lay doon: avant ak après, wala avant, pendant, après. Nan ngay liggéeyee ak ñi nga bokkal organisation bi bu ñuy waaj Laylatul Xadar gi, bu ñu egsee ci jouru Laylatul Xadar gi ak après Laylatul Xadar gi, nan ngay liggéeyee ak sa secteur yi nga xamante ni ñoom nga bokkal liggéey bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Bay. Loolu moom yaakaar fu ne fu liggéey bi toll doon na loo xamante ne jëfeetut, ndax daanaka sa léegi liñ ciy wax sax bëreetut, ndax nañuy bañ a umpalan tamit daara ji, maanaam événement yi nga xam te li ñuy def xaw naa bëri, te yëpp commission yi nga xam te ñooy organisation bi saa su ñoo ci ne ba daanaka ci biir organisation bi gars yi maam dem nañ ba maam déggoon nañ ci déggoo boo xamante ne yaakaar naa ni sax dootuñ ci am ci benn jafe-jafe, ndax kenn ku nekk rek Bu ñu xasee ba ne liggéey bi démarré rek, kenn ku nekk xam nga fi nga war, fi nga xamante ne foofu nga kii, foofu nga war a tàmbale. Te saa buñ dajee rek, kenn ku ne xam nga li nga war a def. Ba daanaka côté boobu sax dañuy sant tuutànk yi bu baax a baax, ndax dem na ba ci liggéey bi daanaka man balaa maa ñëw sax damay fekk li su bëri ci liggéey bi damay fekk ñu def ko, te lépp bu nekk jamono bi ñu ko war a def ci lañ koy defee. Daanaka bu nekk fu ñu ko war a teg fa lañ koy kii daal, fa lañ koy defee daal. Waaye loolu lépp mooy li ma doon sànq rek. Daara ji ci liggéey bi lu ci bëri ci tàmbaliment liggéey bi, fondement bi ci lañ ko kii. Ba daanaka kenn ku nekk daanaka boo nekkee ci boo xasee ba ne ci biir daara ji rek, wala boo foo mënta nekk rek, daanaka roy waay ngay doon maam ci fànn yëpp.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Ndax da ngeen am membre yoo xam ne ci biir organisation bi lañ ne, waaye ñenn ñi dañoo ne Dakar wala ñenn ñi ne Thiès, wala maanaam membre yi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi ñépp fii lañ féete?
Waaw, ñi nga xamante ne doon ci organisation bi ñëpp nekkuñ fi, ndax boo demee wàllu Ndakaaru, ñu féete Ndakaaru, am na ci ñoo xamante ne foofu ñu ngi ci organisation bi, ku mel ni sëñ Moustapha Cissé mi leen jiite foofu ak sëñ Aada, ñu ne ci jàmbaar lool, surtout sëñ Aada ci wàllu alxuraan ji mu ci am taxawaay bu am solo bu mu ciy def. Boo ñëwee Touba tamit kasaalika noonu.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Kon daal li ma bëgg a dégg mooy organisation bi daal yéen amoo leen ci problème, amoo leen ci benn problème. Kon jërëjëf, damay dellu ci soxna Maam Jaara Jaañ. Soxna Maam Jaara, li ma lay laaj mooy kenn ku ne xam na ne jigéen ku ko wax di nga waxaale ne dafa xaw a bëggaale àdduna, dafa xaw a bëggaale àdduna. Te it kenn ku ne xam na ne bis yi bu dee jub si jigéen ñi dinañ yanu lenn lu nañ ko bëgg a def, amaa sax nañ def loo xamante ni duñ ko mën. Tey yow lan ngay soññu soxna yooyu nga xam ne bu Laylatul Qadr gi jubsee dinañ def ba def loo xamante ni duñ ko mën, ëllëg événement bi jeex mu leen di jural problème, te loolu du ci li gën ci daara ji?
Waaw, dëgg la Mbay. Ku wax soxna wax àdduna, loolu moom Yàlla leen ko mooñaale. Waaye li ma leen ci soññu daal, xanaa comme kenn mënu leen a teree solu, ndax bul bis bi dee jub si ku ne gis ngeen ni muy demee, maanaam kenn dootul toog, kenn dootul kii tal leneen daal. Mais avant tout daal, loolu avant muy am moom, li nga xamante ni moo jiitu te ëpp solo mooy li nga xamante ni mooy tax bis bi taxaw, muy koppar gi nga xam ne mooy nekk sas bi ku ci nekk di ko sasoo. Ñun nag loolu en général dinañ ci def liggéey bu baax a baax, ndaxte ki nga xamante ni moom moo yor kaye bi nga xamante ni mooy nekk mooy recevoir sas yi, ak ki nga xamante ni mooy jël recevoir xaalis bi nga xamante ni mooy jëm ci solu yeeg yooyu noonu, ñaar ñooñ dañuy link, dañ leen di kii, dañuy am relation nga xamante ni képp ku dikk ca, ndaxte ñu ci bëri sama genre gii moom dañuy njëkk a dem matal li nga xam ne moom la ñuy soloo kaw ba suuf fàttelee. Mais loolu li tax ñu def relation boobu ñu am ko ñoom ñaar di ci waxtaan, le fait que su ma demee ci ndey di ko jox sama sas déguisement te joxewu ma sama sasu bi nga xamante ni mooy tax bis bi taxaw, loolu noonu ñu mën a boo ko joxee ba dem duñ la kii nag, duñ am benn am violence, du am wax, du am dara. Boo joxee sa xaalis ba dem yaakaar ne joxe nga sa xaalis déguisement pare nga ci, après dañuy jël xaalis boobu récupérer ko dem dugal fee. Léegi nag bu bis ba jotee nag wala kii ba nga yaakaar ne léeg-léeg bu ñu la waxee loolu déjà doo ci mënati dara. Noonu daal ñun loolu lañ ciy taxawee.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Jaañ. Soxna yi ku leen gis xam ne kalan du ñàkk ci seen biir, ñii far fii, ñii far fii, ñii far fii, rawatina bis yi nga xamante ni dañ koy faral di taxawal, ndax da nga koy gis, da ngay dem ci xanaa yenn événement yi da nga gis ay kalan ne ci biir, ñii parti bi, ñii parti bi. Loolu est-ce que dina gaar waa daayira bi ci Laylatul Xadar gi, ndax ay kalan dina am ci diggante soxna yi ak seeni moroom?
Waaw, kalan moom yàgg na ci jigéen ba tey, mais nag ñun moom côté boobu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Donte nag ku ci nekk, nit ku nekk am nga droit ne kii mooy sama féete, kii wala kii mooy sama partenaire, moom laa gën a déggool. Mais loolu yaakaar naa dafa war a des en dehors du daayira. Xam nga xamante bu ñëwee ba ci dañoo ne ci liggéey bi wala laytu xadar bi, ñun loolu maanaam duñ ko ci seetlu daal. Na ñun boo foo ñu gisee rek benn bloc la ñuy def, duñu tasaaroo benn yoon. Bañ na ko sax dañ naan da ngeen a raciste, parce que tellement que noonu lañ màggee, ndax même génération lañ, ay un an la ñuy magante wala du ma say un an, ñun ñëpp ba pare daanaka boo xoolee famille lañ suñu biir, maanaam daal moo tax loolu sonaluñu.
Jërëjëf ci tontu bu am solo bi.
Kon soxna Ndeye, bisimilah, li ma lay laaj mooy, soxna Ndeye, comme li ma la laajoon, ndegam yow yaa jiite tuut tànk yi, te kenn ku ne xam ne ne Laylatul Xadar gi la koy def àddiyee lay doon, te ndaw baaxoo na nga jox ko xanaa àddiyee ne ko demal yóbbu ko ca daayira ba wala nga yóbbu ko ca daara ja, mu génn am ko nu mu ko def. Tey Ndey, nan ngeen di liggéeyee ba nga xamante ni yooyu du am ci biir, ba nga xam ne loolu du am ci biir daal, ndax ndaw moom faa muy defe fi ndaw, yéen nan ngeen di liggéeyee?
Waaw, affaire bi moom yomb na ci suñ côté, ndax bu koor gi xasee jot dañuy jàpp ay jour yoo xam ne ñun ñi mag yi dañuy dugg ci kër waajur yi di laajte kii yi, di laajte àddiya yi. Bu ko defee ñun ñu jox ñu ko, mais du ñoom ñooy jël àddiya yi di ñun di ñu ko indil daal, ñun ñooy dem di ko jëli ji.
Waaw, jërëjëf. Beneen bi ma lay laaj mooy kenn ku ne xam ne daara ji bari na ay tuut tànk te ñëpp bokkuñu fuñ dëkk, ñëpp bokkuñu fuñ dëkk, te tuut tànk bu tàggoo këram ba jëm si ci daayira bi wala mu jëm si ci daara ji ne maa ngi dem ca daayira ba, kooku mag ma muy fekk ca liggéey ba moo yor responsabilité mag lépp. Kon tey yow ban responsabilité nga am ci ndaw li nga xam ne dafa tàggoo këram ñëw ci guddig Laylatul Xadar gi, nga xam ne yaa yor sécurité am, yaa yor léppam ba jébbalaat ko ay waajuram, te seeni waajur du am lenn lu ko metti ci ñoom?
Waaw, wax nga dëgg. Xale yi moom wax dëgg yàlla am Laylatul Xadar su jotee ñun bu guddi jotee bu ñuy dem ñun ñëpp ñooy ànd. Man dama leen di jiital, man dama leen di jiital pour que ñu ànd ñun ñëpp ñu dem ci daara ji, suñ waa koñ bi ñun ñëpp, ndax daanaka bu ñuy xool tout tànk yi bokk ci daara bi yëpp ci koñ bi lañ nekk. Dañuy dajaloo, man ma ànd ak ñoom ñu dem ba ci daara ji. Suñ demee ba affaire bi jeex, même buñ doon nelaw sax foofu la ñuy nekk, man danaa leen xool, même buñ doon nelaw foofu la ñuy nekk. Su affaire bi tasee damay àndaat ak ñoom, wala bu fekkee seeni mag ña nga fa ñu ànd ak ñoom daal di dem ñibbi.
Jërëjëf soxna Ndeye. Kon jërëjëf sëñ Fallou, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee sànq, mu mel ni am nga ay membre ci biti, membre yooyu bu Laylatul Xadar gi jubsee loolee ni soññu pour bàyyi leen xel bis bi, bu ko defee ñu mën cee bàyyi xel, bu ko defee ñu ñëw tàggoo ndax waxtu waa ngi wëgg a jege.
Waaw, jërëjëf Diori Mbaye, kon ni nga ko waxee rek, waaw, am na membre yoo xam ne ñu ngi ci biti, ak ñoo xamante ne maanaam ñu ngi Ndakaaru, am ñoo xamante ne ñu ngi Italie, am ñoo xamante ne ñu ngi France, am ñoo xamante ne daanaka ñu bari tamit ñu ngi Touba. Ndax daanaka li may wax rek, mbir mu doo si nekkee te bëgg ko moom saa su ne dara jaral. Moo tax bis bi saa bu jotee rek ñoom dañ leen ko waxee rek, wala weeru koor saa bu jotee rek ñoom seen xel xam nañ ne la leen war xam nañ ko, waaw.
Kon jërëjëf sëñ Fallou. Kon sëñ Ibrahima, daa mel ni waxtu wi daf ñoo xoj, nga indi say kàddu yu tàggoo ak say kàddu yu dénkaane.
Waaw, kàddu tàggoo yi moom ab cant la rek, dañuy sant bu baax a baax a baax, di ñaanal ñii nga xamante ne ñoo taxawal li plateau bi nii, dañ ñaanal suñu borom lépp ñu daje ci ngërëma Sëñ Tuubaa rek.
Amiin.
Waaw, leneen li ma ci waxaat moom, liggéey bi moom dañ ciy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, ndax daara ji moom daanaka tout tànk bi nga xamante ne ki ci gën a ndaw soo ko xoolee rek ci jëfinam ak taxawaayam ci liggéey bi rek daf lay soññiwaat. Moo tax man saa su nekk ci ñoom laay royee, ndax yow mi mag saa boo ñëwee ci daara ji wala saa boo dajee ñëw ci mbedd mi, yow li nga xamante ne yow yaa ko waroon def moom ngay gis ñoom ñu koy doxee di ko jëfee. Daa moo tax ñoom saa boo leen gisee rek maanaam yow lépp loo dox lu nekk da nga koy xeeb. Moo tax dañ leen ñaanal rek, ndax jamono ji doy na waar, waaye ñoom suñu xel dal la ci ñoom bu baax a baax, ndax dañoo teel a xam kan mooy sëriñ bi. Kon yàlla leen suñu borom dolli sax mu aar leen.
Amin sëñ Ibrahima ci ñaan yooyu. Kon soxna Maam Jaara Jaañ, kon looy tàggoo ak looy dénk sa mbokk soxna yi?
Waaw Mbay, xanaa di sant rek, di sant parce que jëwriñ yi fi jaar yëpp wax nañ lépp. Waaw, di am contentement bu baax nag ci teew gi ñu fi teew boo koy yéen plateau bi, di wax ne lii am na solo lool sax. Waaw, ñu gën a góorgóorlu waat rek nag, gën a laxasuwaay, xam ne sëñ liggéey sëñ Touba moom dong moo fi des. Waaw.
Kon jërëjëf soxna Maam Jaara.
Kon soxna Ndeye Diouf, yow lan ngay dénk sa moroomu soxna yi, rawatina tuut tànk yi nga xam ne yaa nekk ci seen kanam, ak lan nga leen di soññu?
Waaw, maa ngi leen di soññ bu baax nag, di kontaan lool pour que ndax plateau bi ñu bokk nii, macha Allah, lu am solo la. Ñoo ngi sant bu baax, di soññ sama mbokk yi tout tànk yi, ñu gën a jàpp daal, ndax liggéeyal sëñ bi moom amut fu mu yam daal. Nañ liggéey rek, Yàlla baax na.
Jërëjëf soxna Ndeye. Kon jëwriñ sëñ Fallou, yow daa mel ni yaa jiite mbooloo mi, kon nga ñëw say tàggu, say kàddu tàggoo ak say kàddu dénkaane.
Waaw, xanaa di fàttaliwaat sama bopp rek, di fàttaliwaat mbooloo mi baax a baax, ñu gën a fonkaat Wakana Haqqan, gën a jàppaat Wakana Haqqan, ñu xam ne amuñu lu gën a rëy Wakana Haqqan. Kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax, mooy ñi fi nekk ak ñi fi nekkut. Saa su ne tamit nit ki ca la ko war na ciy ne, la nga xam ne waru ko tamit ci jëmmam, saa su ne mi ngi ko gis ci moom. Kon loolu maa ngi koy jiital sama bopp, di si jiital képp koo xam ne yaa ngi si biir daara ji, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen. Maa ngi koy fàttali ñëpp barke xasida yi, di leen ñaanal bu baax a baax dem sëriñ gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel, gën leen a teg loxo tamit. Li nga xam ne namm nañ ko liggéey ci Wakana Haqqan ak sëriñ bi, sëriñ bi defal leen ko seen coobare bopp ak seen ànd ak seen xel mu dal tamit. Maa ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal sama bopp, barke xasida yi.
Jërëjëf jëwriñ sëñ Fallou Dieng, jëwriñ sëñ Ibrahima, soxna Maam Jaara Jaañ, soxna Ndeye Diouf. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci dérangement bi ngeen dagg seen yitte lépp rek ngir bëgg Wakana Haqqan dem ci kanam. Kon ñu leen di sant bu baax, sant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Ñu leen di wax ne lii moo ne woon seen spécial plateau waajtaay Laylatul Qadr. Lépp lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lépp lu ci dëng ñu amoon yéene bu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا رب صل على المختار والنبي عنه رداء الله عبد